Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit ca bés boobu la. Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.
Jërëjëf suñ mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey ñoo ngi fii Parcelle unité 3, seet si fi benn ndaanaan, seet si fi benn champion koo xamante bi nii bu duggee ci lutte avec frappe nga ne fii la ma ne, macha Allah. Mu dugg ci lutte simple aussi tamit nga ne fii la ma ne, macha Allah. Muy mbëru amateur, di mbëru askan wi, ñëpp bëgg ko, muy Cheikh Tidiane Niang wala ñu naa koy Ninki Nanka. Tey ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom comme ni ñu waxtaanee woon ak moom adversaire am fële sa Grand Médine, muy Ndongo Lo. Ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo le 3 juillet ci journée Mbaye Yékini, muy combat amateur ñoom ñaar. Xam naa ne buñ jëflantee mu neex, moo xam si xeex bi wala si bëre bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ñuy suivre seen Lamb TV, ñu dugg si waxtaan bi. Cheikh Tidiane.
Waaw.
Yaa ma tuuma ñoojoor, maa lay siyaare.
Modou, maa lay delloo siyaar.
Si loo ne?
Maa ngi cool.
Nga nuyoo.
Avant tout daal, waaw, ñu ngi ñuy ñëpp, waaw, di nuyu seen site bi. Lamb.
Seen Lamb TV.
Seen Lamb TV. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant quoi. Di nuyu sa caméraman bi. Waaw, di nuyu ni ma nekkal, ñoom Babacar Sarr, ñu gën koo xam si Bakar Mbena. Di nuyu ñoom Ibrahima, ñoom Amadou, ñi ma déggal ñëpp daal, ñoom Mamadou. Di nuyu maire bi nekk ci gaale bi, sama maman. Di nuyu borom gaale bi, sama maam. Waaw, avant tout nag maa ngi jaale samay mbokk koo xam ne seen papa dafa gaañu. Waaw, maa ngi leen di jaale bu baax a baax. Di koy ñaanal Yàlla xaaree ko arjana.
Amiin, amiin.
Ak ñi muy fekk foofu ñëpp.
Amiin.
Waaw, looloo tax ñu def raar. Waaw, di koy jaale monde entier. Ba ñu nekk Espagne ñëpp tamit ñu ngi leen di jaale, suñ papa la, suñ lépp la.
Macha Allah.
Am fu ñu féete woon tamit. Waaw.
Macha Allah, am na solo, ñu ngi la koy jaale, di ko jaale mbokk yëpp aussi tamit. Parce que émission bi yaakaar naa ne programme woon nañ ko, mais jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Cheikh, ñu dugg ci làmb ji. Làmb ji instant yi mën na ne li si des bariwul. Parce que 3 jours wala 4 jours rek ngeen dem sa Iba Mar sa diggante ak Ndongo Lo. Choix bi lan moo tax mu nekkoon Ndongo Lo? Moom moo la bëggan wala yaa ko bëggan wala promoteur bee bëggan combat bi?
Al combat boobu ñëpp a ko bëgg.
Amateur yi.
Amateur yi ñoo ko bëgg, promoteur yi bëgg ko, adversaire yi bëgg ko. Waaw.
Yéen ñaar xamante ngeen si làmb wala xamante ngeen avant làmb?
Non, xam naa ko, man xam naa ko nii rek. Au début dama ko doon suivre affaire yooyu noonu quoi. Waaw.
Kon xam nga ko?
Xam naa ko bu baax.
Ok, bi ngay jël avance am aussi tamit xaman nga ne Grand Médine la dëkk?
Non, xaw ma woon fu mu dëkk nag, wax dëgg ne Yàlla.
Ok.
Waaw.
Ok, mais moom nee na yow dëkkoo Parcelle de, loolu la ma wax ba ma ko seetee. Ma ne ko yow Cheikh, unité 3 bii la dëkk, mu ne ma dëkkul Parcelle, Ñoojoor la dëkk. Mel na ne xam na la quoi.
Non, man Parcelle laa dégg. Ba léegi Parcelle.
Non, wax ko nee ko Ndongo Lo Parcelle laa dëkk.
Ah, moom Ndongo xam na ne man Parcelle laa dëkk bu baax. Loolu kay Muy loolu, waaw.
nekk dóor dóoraat.
Nekk dóor dóoraat naan bo nekkoo Parcelle. Ba combat ba dina xam ndax Parcelle laa bokk ndax Ndax waa Parcelle ñëpp a ngi waaj.
wala bokkoo Parcelle.
Waaw, ñëpp a ngi waaj.
Ak doole.
Bu baax. Bu baax.
Macha Allah.
Ñëpp tout.
Macha Allah. Nee na jour boobu dina la jommal ci bëre, waxul xeex de. Nee na jour boobu dina la jommal ci bëre parce que da nga bari erreur yooyu def te moom xam na ko. Non, lii la ma wax ci micro boobu la ko waxee.
Ah waaw, kon loolu baax na ba bés baa rek incha Allah. Man moom aw ma dara lu ma koy wax. Mais incha Allah moom, waaw, le 3 moom amul dara, zulum zalam kese.
Sulum salam.
Zulum zalam kese.
Slogan bu bees.
Déggoo ma, zulum zalam kese, amul dara.
Amul leneen.
Tous.
Ok, nee na ma sa biir bëree, képp koo xamante bi ni dañ koy bàkke ndaanaan wala képp koo xamante ne dafa tolloog moom mbagg, mën na laa jàngal bëre.
Ah waaw, loolu moom la rek.
Non Cheikh, Ndongo li ma wax lépp sax dama koo fàtte.
Ma ne
Ndongo dugg na sa garde de booy.
Waaw, loolu su bés ba dina gis loo xam ne mosu kaa gis, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Moom Ndongo.
Waaw, dans tous les cas nag. Waaw.
Nee na xeex moom ñemewoo koo def ak moom. Ma ne ko Cheikh day dóore de, dóor na fi capitaine ban for ko sama wet. Ah.
Baax na.
Nee na xeex ñemewoo koo def, boo xeexee moom I.
incha Allah di nga ko foraat.
Kan laay for foofu, Ndongo?
Ndongo Lo, incha Allah di nga ko foraat.
Ni nga def capitaine nga ko bëgg a def.
Incha Allah di nga ko foraat.
Jour di est-ce que li nga waxan contre capitaine, ma ñëw dékk la micro, nga seere sa làpp taake ne ma gars yi fi ñuy ñibbi dafa sori, xaar ma tuuti, est-ce que mën nga ma ko waxaat fii?
Déggoo ma, wax ji kat jeex na. Yow di nga ko foraat, Ndongo Lo, yow di nga ko foraat, incha Allah.
Naa ko foraat ci suuf.
Incha Allah.
Macha Allah. Beneen affaire, yéen ñaar kan moo dàq bëre?
Maa ko daa ko bëre.
Ah, ne waxul lool, nee na ma kullu bëre kat mën na laa jàngal bëre. Micro Seex.
Ah, moom fu ma bëre moom bërewu fa.
Ah, man de am na fu ma la géewoon.
Man fu ma bëre bërewu fa.
Mais moom nag bëre na mbapat de.
Man Niger dama bëre ba ñëpp pays ñëwoon ñëpp, man kese man leen passé woon dopage.
Macha Allah, macha Allah.
Man kese dans tous les pays.
Yow fàtte naa ne def nga chef de l'état, def CEDEAO.
Boobu Niger la woon, au Tolak Doso.
Wax ko Ndongo Lo, wax ko ko.
Au Tolak Doso ñu bëre foofu, man kese lañ passé woon foofu dopage dans tous les pays, man kese.
Yow kese?
Man kese.
Macha Allah, ok.
Bëre ba ay nit ñi di jooy si porte bi di jooy. Barki si ay Nigérien laa la wax, ñu dëkk Niger di jooy.
Di yéemu.
Xaw ma leen, billaahi.
Macha Allah, macha Allah. Bëre boobu
affaire bëre moom fu ñu koy wax jarul naan ay lii laa ñen xaar ba bés ba rek, incha Allah ñu defar ko bagage ñëpp si. Waaw, loolu la rek, amul leneen. Waaw.
Nee na ma boo xeexee amoo ci sens, boo bëree mu jàngal la bëri.
Waaw, baax na, incha Allah yàlla baax na. Day neexal rek.
Day neexal.
Day neexal rek.
Émission rek.
Day neexal. Day neexal, mais bés ba incha Allah dina xam ne lépp dëgg la.
Ok, mën nañ cee xaar combat bu gaaw.
Déggoo ma, da nga koy fori saa waay, comme dab.
Comme d'habitude la nga defoon capitaine.
Da nga koy fori.
Cheikh Ndongo ndaanaan la de. Nee naa ko Cheikh moom déggagul muñal. Cinq combats la am, cinq victoire.
Waaw, baax na, amul problème. Man du ma si nekk di werante naan ay lii wala laa.
Kan mooy nekk sixième victoire bi?
Incha Allah man damay daan bu soobee yàlla.
Macha Allah, incha Allah damay daan, loolu la wax jibi. Comme niñ leen koy defalee rek ban jëlee Ndongo Lo moom Cheikh Tidiane Niang aussi tamit, buñ leen ko dee fàttali, cinq combats la def ci lutte avec frappe, am ci cinq victoire. Digganteem ak Souley Sarr di baat ak tontu, digganteem ak Onge Ndiaye baat ak tontu, digganteem ak Wali Notaire, digganteem ak capitaine da koo dóor mu daanu, digganteem ak Laay Soppi. Ñaari adversaires yi mu mujjee daan nag ñoo gën a tëj ci làmb ji, muy capitaine ak xale bi nga xamante bi ni mooy booyu Bada Dione bi nu mu tudd, Laay Soppi. Macha Allah, Cheikh, palmarès bi nan nga ko gisee?
Waaw, sant yàlla rek, lépp jàmm. Waaw, ñun moom dafa guñ dara ci làmb. Li ci kanam moo ëpp quoi.
Li ci kanam.
Waaw, te ñun ci kanam lañ visé wu suñ bët quoi. Ndongo Lo nekkul koo xam ne dañoo war a tardel wala nekk si leneen quoi, affaire yooyu noonu. Di am lu ñuy xalaat, ñun xalaatuñ lool. Dañ koy foxos rek uti leneen.
Foxos joxos.
Foxos joxos.
Xam nga combat bi fi mu la mën a yóbbu ak ban importance la am sa carrière?
Bu baax, bu baax. Loolu après sax.
Cheikh, est-ce que xam nga Ndongo ndaanaan yi mu bëreel? 17 combat la def.
Dama kaa yàgg di suivre.
Ban combat am nga suivre?
Combat am yëpp laa suivre. Combat am yëpp laa suivre.
ay kéwél ak Général ak ñàkk jariñoo.
Au début loolu, xam nga fan la ma fekkoon? Thiès la ma fekkoon, maa ñoom Papa Sow, ñu nekk regroupement di waaj a dem Égypte, champion d'Afrique. Muy bëre jour boobu.
Ok, kon daa mel ne xam nga Ndongo de.
Ndongo fu déggoo ma de, man yàgg naa xam ne dinaa bëre ak moom. Billaahi wallaahi tallaahi, yàgg naa kaa xam.
Ok, maanaam si qualité yi nga gis ni muy bëree, wala da nga gis ne kii mën a moom bu arbitre ne pip génn suñ diggante ñu gis bëre.
Kese, xeex ak bëre, ban bëre? Xeex ak bëre.
Jibi, waxal waaye.
Xeex ak bëre.
Da nga bëgg a xeex ak moom.
Saa da nga koy fori Modou, kooku da nga koy fori incha Allah, déggoo ma.
Chet tet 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 tet.
Mi o seereer refum. O seereer refum.
Loolu de doy na waar moom.
Candidat.
Ndeysaan.
Ca.
Lii nga wax. Ok, nuyul sa mbokk séeréer yi.
Waaw.
Ñu doog a
àggale. Seereer yi, mais sim o foole seereer, mais simna fop.
Ñibbi na de Jibi, ñibbi na.
Wasimo leŋ, waaw. Ñoƴor bo Fayako, i limanga rek i njuum ka njuum. Ñoƴor bo Fayako, les îles de Saloum fop inen siyaare a fop, mbege a fop, ngoya nuun. Képp ku andoona ga o seereer refo rek, maxey xoyam no combat fe o garo dam teen. Gidma we na ñaananaam fo we andoona ga itam a naamo ñaanana to andiima den. Waaw, képp ku refna o seereer rek to ref soppe Ninki rek, waaw, muy loolu ine ngoyam na combat fane o dam teen a maak a maak, ñaanana in i njeg ndam. Waaw, parce que o kiin jegee dara a refangee to poxum to ino i seereer i ndef to kene i nga caax i to miñ ka miñ itam seereer soom i ndef ka i mbege a fop we andoona ga wen sikta in i anda den i andeera den fop ine mbege a den, ngoya nuun nu ngar bo Ndongo Lo te fi'anel ke te wareena fi a maafel. I goni fa um koy no el Ndongo Dieng ne ngoyan Ndongo Lo, Ndongo Dieng no e A xooye Ndongo Lo, nuno fop nu ndam teen Ten refi gon le ten normal i.
Jibi, dégg nga loolu. Macha Allah, am na solo. Kan moo la wax turu Ndongo Lo?
Dama kaa
Waaw, moom de sa tur la jaar, sa tur dëgg la jaar. Vrai.
Waaw, jaar naa turam Ndongo Dieng, waaw.
Kon de yéen ñaar moom xamante ngeen moom.
Bu baax.
Macha Allah, looy wax promoteur bi May Yékini?
Waaw, Mbaye, di koy nuyu, di koy gërëm, di ko sant rek. Waaw, ama dara lu mu koy wax. Waaw, di jégalu tamit ndax mu ngi ñuy woo, ñuy xaw a absenté. Waaw, nekk loo xam ne rek nekkul ci ñun quoi.
Lu mënta ñàkk la, lu mënta ñàkk.
Ndax combat bi boo gisee combat bi, peut-être nit ñi mu neen yaakaar ne ñun bëgguñ ko, ndax Ndongo mu ngi génn di def ay
Ay sorties.
Waaw, ay sorties quoi, di si def loo xam ne tamit bokk na ci làmb ji. Waaye ñun tamit daa am noo xam ne nu mu fa demee ak
Non, problème mu décès la woon rek, gars yi nañ comprendre.
Problème décès bi muy loolu, ndax instant yi waroon neen fekk ñu nekk si open press di koy waajal. Mais xam nga, comme daa am ñuñ dekkee rek te ñooñu dañ may jàppale. Paa bi gaañu sam papa la.
Jege si yow.
Doomam yi, wax dëgg ne Yàlla, dañ may jàppale ñoom ñëpp, dañ may jàppale, di may jox xaalis bu weex tal.
Macha Allah.
Doomam moo may toggal fu ma amee combat, moo may toggal sama cubukaay, Ablaye.
Cumikaay. Macha Allah,
Maa ngi ko koy jaale bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, ndax xam nga warul loolu, warul am ba pare ñun tamit ñu nekk ci loo xam ne dañu neex quoi. Xam nga, waaw, ndax ñun daa am ñun ñu yaree tamit.
Macha Allah. Wax dëgg Yàlla.
Di koy jaalewaat encore. Billahi, nekk na loo xam ne daf ma métti trop, ndax paa bi si boppam dafa toogal doomam yi naan kii jàpp kii nii, jàppale leen ko.
Ndeysaan.
Waaw, te xam nga loolu nag muy loolu tamit.
Dafa fort.
Waaw, dafa fort trop.
Dafa fort.
Waaw.
Macha Allah.
Mu doon nit koo xam ne dafa baax, barki Yàlla, day wax ak man bay jooy. Billaahi wala taala, si neegam paa bi.
Ndeysaan, sa papa la.
Wóor barki Yàlla, amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yéexe Ndeysaan.
Amiin.
Jibi, noonu la demee. Kookoy Cheikh Tidiane Niang. Macha Allah, nga dégg kàddu yi ni mu naay sa. Waaye Cheikh, bala ngaa dem, jàkkaarloo ak moom fii ci caméra bi. Jibi, na la Cheikh Tidiane jege mu xas-xasloo sumal ma ko mu jege la, waxal Ndongo li nga koy mujjee wax.
Donc man dama
Fii la la ko wax: boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Man dama koy ñaanal. Man dama koy
Dëkkoo Parcelle nii nga tudd, ñoojoor ga nga dëkk, ku ma tollool mbagg, waxal ak moom Cheikh nag.
Waaw, dama koy ñaanal rek, incha Allah, dama koy ñaanal mu nekk si jaamu.
Yéen ñaar ñëpp, amin.
Waaw, ñu nekk si jaamu, mu ñëw si jaamu stade, ñun tamit ñu ñëw si jaamu, supporters yi ñëpp ñëw. Waaw, non violence nag. Waaw, non violence quoi. Mu ñëw rek, fu ñëwee tam muy loolu tamit. Comme Modou, Comme Modou, yow foo fekkee sama combat da ngay fori.
xeexee.
Incha Allah, boo demee yow tamit nga foriwaat, ñun ñu ñibbisi, incha Allah.
Dëgg la.
Yow da nga nekk di may topp di for. Incha Allah, boo foree ñu xooli leneen tamit, ndax nekkul koo xam ne
Ku la war a tardel la.
Non, nekkul ku ma war a tardel de.
Bu xeexee, bu xeexee.
Bu xeexee ma duma ko, fu bëree
Bu bëree.
Foxos joxos rek.
Foxos joxos.
Waaw.
Bu taxawee.
Bu taxawee ma dox si kawam.
Fekk ji ko.
Waaw kese, fu ñëwee damay ñëw.
Bu ñëwul nga ñëw.
Bu ñëwul ma ñëw. Amul leneen.
Foxos joxos.
Foxos joxos.
Macha Allah, aca wool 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 maaraay na.
Waaw.
Wo doo woo kenn ku jàpp tànk bi.
Ñu si war a jàpp yëpp jàpp neen. Ñëpp paa yi ñëpp jàpp neen si.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Ñëpp.
Kon maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, di bëggee ñi nga xam ne ñoo nekk Espagne tamit, ñoo nekk Espagne, ñooñu dañ may jàppale bu baax a baax, sama mbokk yi nekk foofu. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, ñoom Mama Daba di leen di woo ci combat bi ñu jàpp si. Ñoom Grand Las ñu jàpp si bu baax a baax. Di gërëm waa gang missionnaire, ñooñu jàpp neen ci combat bi, jox neen ma xaalis bu bëri. Waaw, ñoom Ombistik, ñoom Ombistik, ñoom El Elo, fu ma limee rek damay juum. Ñoom Fatou Mama, ñëpp. Gars yi ñëpp jàpp neen ci combat bi, ñoom Grand Arfang, ñëpp waa gang missionnaire. Comme man missionnaire la, dañ maa sas, dañ may jàppale bu baax a baax.
Da ngay dem rek Doxi.
Waaw, damay dem rek doxi.
Macha Allah.
Waaw.
Jaajëf.
Di gërëm kii nu mu tuddati, Lamine. Lamine Game, maa ngi koy gërëm bu baax, ñoom Boubacar, ñoom Yaaya Kala, ñooñ dañ may jàppale bu baax a baax. Mooy paa bi ma lay waxal nii, paa bi gaañu, ñooñ seen doom, wax dëgg ne Yàlla dañ may jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu ñoom Udul, ñoom kii, ñoom Mambay Kado, maa leen nuyu, ñuy Espagne bu baax. Ñoom Boubacar tey, ñoom Mor Fall, gaa yooyu noonu maa leen di bëggee, gis naa seen wareef. Waaw, dugg neen Espagne, dugg fépp, di nuyu waa Espagne ñëpp, ñi nga xam ne am neen papier, Yàlla neen am, ñi nga xam ne amuñu ay papier, Yàlla neen am ay papier, ñi nga xam ne am neen tamit, Yàlla ñuy ñëw si jàmm, di dellu si ak jàmm tamit. Waaw, di nuyu waa Espagne ñëpp nag, waa Ndun ñi nekk Espagne, séeréer yi nekk foofu ñëpp laay waxal. Dañ siy jàpp bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Birane Ndour maa ngi koy woo ci combat bi. Birane Ndour TFM maa ngi koy woo ci combat bi, combat bi na si jàpp. Waaw, ndax ñoom ñoo ma génnee, man doomu TFM laa.
Formation lamb Académie.
Waaw, foofu ñoo ma génnee, neen jàpp si bu baax a baax a baax. Bugg naa ñu jàpp si waa TFM, waxuma Birane Ndour kese, waa TFM seen bopp.
Kulluhum rek.
Waaw, dañ si war a jàpp, ndax man instant yi fii waroon naa fekk ma weesu fii.
Macha Allah.
Ñoom dañ si war a jàpp. Waaw, am na loo xam ne nag ñun mu neewuñ ko, ndax ñun man Doomu séeréer laa, am na loo xam ne tey mënu maa ne topp ni di naan lii wala laa wala lii wala laa.
Jaajëf.
Waaw, loolu mënuma ko quoi. Waaw, neen si jàpp bu baax, ñu xam ne man seen doom laa. Waaw, neen si jàpp, il est temps ñoom ñu jàppale ma, wax dëgg ne Yàlla.
Jaajëfati.
Ñu may jàppale, mais nañ ko yokk bu baax.
Jaajëfati.
Waaw.
Macha Allah, am nañ mbégte ak contentement bu rëy a rëy. Cheikh Tidiane Niang, yombalal nga ñu ko bu baax a baax, donte wax dëgg Yàlla yombutoon nga def interview, parce que wax dëgg Yàlla koo xamante bi nii sa deret la, jege la aussi tamit, nga daa ànd ak moom di ànd ak doomam, macha Allah, ngeen nekk nekkin bu rafet bu mu xëy woon la ginnaaw. Wax dëgg Yàlla day dina métti si yow trop pour nga toog di def interview wala ngay def open press, mais de toute façon Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yeexañu ak mboolem jullit bu mu fa fekk. Di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Rendez-vous la kañ?
Rendez-vous samedi le 3.
Le 3 juillet fan?
Waaw, Iba Mar, Foxos Joxos.
Yow ak kan?
Ndongo.
Jaajëf, incha Allah.
Waaw, di woo sam fans club yi nag. Di woo waa parcelle bi 1 ba 26, sama dëkkandoo yi nekk.
Eh, moom woo na waa parcelle 1 ba 26 de.
Di woo waa parcelle 1 ba 26 bu baax a baax a baax.
Jaajëfati.
Di nuyu tam di nuyu Garga Mbossé. Garga Mbossé maa ngi koy nuyu, di koy woo.
Sa xarit.
Combat bi, waaw, maa ngi koy woo.
Eh, yat wi dina ñëw, yat bi, yat bi.
Waaw, Ndongo bu ñëwee incha Allah moom dañ ko war a defar bagage nag. Garga Mbossé, yow xam nga naka la. Waaw, foofu la quoi. Dégg naa ne yónnee dina xaalis nag. Mbossé jox na Waaw, jox na Biram xaalis bu bëri.
Mbossé.
Biram na ma jox xaalis bi, di leen di gërëm tamit, waaw. Ñoom Biram, ñoom Aada, ñoom Moussa Bala. Ñëpp, waaw, ñoom Tigo booy yëpp maa leen di gërëm, di leen sant quoi. Jàpp nañ si tamit, waaw.
Booy kan waxal.
Waa Cambérène tamit maa leen di woo bu baax a baax, waa Cambérène jàpp ngeen si combat bi. Waaw.
Jaajëf.
Sama boy yi nekk fii si koñ bi tamit, ñooñu aw ma seen fay quoi. Ñoom Diop aw ma seen fay, ñoom Maak yu boy yi nekk fii. Ñoom Pape aw ma seen fay, ñëpp dañ jàpp si leen si. Waaye incha Allah moom le 3 dañuy def mobilisation bu tàkku.
Loolu moo gën.
Waaw, incha Allah mobilisation bu tàkku leen. Waa Ñoojoor tamit ñu ngi waaj bu baax a baax ak waa Dionewar ñëpp.
Ñëppay ñëw, waa Ñoojoor, Dionewar, Thialal, Fimela, ñëppay ñëw.
Waaw, Joxaan, Falia, Munde, Jinra, Basul, Basar, ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi. Waaw.
Jaajëf Cheikh Tidiane Niang, am mbégte ak contentement bu rëy a rëy. Jibi, kon ba beneen yoon incha Allah wala le 3.
Di nuyu sam benn frère quoi, sam benn grand frère Adama Niang, maa ngi koy nuyu bu baax, jàpp na si, gis naa nu ma taxawee.
Booy lim di jum, tegal foofu sa baaraam ci Adama Niang.
Mention spéciale. Ak ñoom Udul ak ñoom Juwaan Boos, ñëpp sama nijaay yooyu maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Di bëggee ñëpp, waaw.
Jaajëf Cheikh Tidiane Niang, kon rendez-vous ba le 3 incha Allah fële ca stade Iba Mar. Jaajëfati Jibi.
Incha Allah.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.